Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel, moo tax ma wéy daa.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak si bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu wér a wér a wér, di gital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatu muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér-gu-yaram lool, ba li mu naa la liggéeyal maamam Cheikhna Ahmad Bamba Xaadim Rasul mu eggale ko nu kawee njottam, barakatal alquranul karim. Ngeen gis tey ñu ngi fii ci Touba Daarul Marnaan, ñëw ci daara yi Serigne Sidi Bousso, ñuy woowee daara gi Mafatihul Bichri. Fas fi yéene ànd ak moom li nga xam ne moo di émission ndongo daara yi. Émission ndongo daara yi nag, gis ngeen ni ñu koy defee ci semaine bu nekk rek, danañ dem ci benn sëriñ daara, fekk si fee waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy li ëmb daara ak li soxal daara ak li nga xam ne mooy njëriñal ndongo daara. Ñi fekk si Sëriñ Sidi Bousso, comme niñ ko waxee rek, fas yéene ànd ak moom li nga xam ne moo di jotaayu émission ndongo daara yi. Xam naa balaa ñuy door li nga xam ne moo di émission bi rek, dañ koy daal di jox mu daal di nuyoo ak askan bi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci biir Mouride TV. Bismillah, Sëriñ Sidi.
Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xayri xadimi wa ummati wa sallam taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa sixtu fi sirri wa fil a'laani bika wil maahi wal qur'aani. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare mbokk yëpp, di ñaanal si Muntaxa saaxi fadila, Yàlla guddal fanam lool te wéral ko. Li mu bëgg a liggéeyal maamam mu def ko na ko bëggee, ànd ko taalibe ak murid yëpp ak jullit yëpp. Di nuyu siyaare sama sëriñ, Sëriñ Sidi Muxtaar Masidu Xaadir, waaye di siyaare sama waajur Sëriñ Fall Bousso, di ko ñaan Yàlla guddal fanam lool te wéral ko. Di nuyu soxna Faat Sakho mi ak mbokk mi mu àndal, di nuyu waa site bi muy Mouride TV, waaye di nuyu ndongo daara yi, émission ndongo daara, nuyu ndongo daara yëpp fu waay nekk maa ngi ko nuyu. Waaye di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi, fu waay nekk maa ngi ko nuyu, di ko siyaare bu baax, di ko ñaan jàmm ak xéwal yu bari bari, di siyaare ndongo daara yëpp, di leen ñaanal jàmm ak xéwal.
Jërëjëf Sëriñ Sidi Bousso ci nuyoo bu sell bu matale boobu nga xam ne nuyu nga ko ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci biir Mouride TV. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax nga dal ak jàmm ci biir émission ndongo daara yi. Sëriñ Sidi, xam naa kon dañuy daal di door rek li nga xam ne moo di émission bi ci ay laaj yi nga xam ne moom mooy njëlbeenu laaj bi. Sëriñ Sidi Bousso, kan mooy Sëriñ Sidi Bousso? Lan moo tax Sëriñ Sidi daal di ubbi li nga xam ne moo di daaray Mafatihul Bichri?
Waaw, Sëriñ Sidi ab dongo daara rek, ab dongo daara la, dëkk ci dëkk bi, di sëtu Sëriñ Mbàkke Kanni, sëtu Sëriñ Bousso bi, doomi Sëriñ Fall bu xalif Sëriñ Mbàkke Kanni mooy waajuram, yor daara fii Daaru Manaan, di jàngal alxuraan te bëgg ko ngir Yàlla te defa ngir Yàlla. Waaw, mooy Sëriñ Sidi, doomu dëkk bi la. Sëriñ Tuubaa baaxee ko muy jàngal alxuraan dëkk bi, di sëtu Sëriñ Bousso bi. Waaw, sëtu Sëriñ Bousso bi bu jàngale fii daa ci Tuubaa, kooku nag daa war.
Yàlla Sëriñ Sidi ci yuy leeral am na solo lool, tarkalla. Waaye ñu bamtuwaat rek laaj bi nga xam ne toftaloon nañ ko ci kan mooy Sëriñ Sidi Bousso, muy Sëriñ Sidi, lan moo sabab mu daal di wàcce, mu daal di ubbi li nga xam ne moo di daaray Mafatihul Bichri, ak ci ban année la Sëriñ Sidi ubbi li nga xam ne moo di daaray Mafatihul Bichri?
Sëriñ Sidi moom dafa juddu fekk ay waajuram di dund ci alxuraan, ay maamam dund alxuraan. Maamam Sëriñ Mbàkke Kanni, Sëriñ Tuubaa moom daan bindu alxuraan lu bari bari, bind ay kaamil yu bari, di bind ci kaamil man na soixante nangam kaamil, moom Sëriñ Mbàkke Kanni di sama maam. Kooku nag képp koy ab sëtam wala ngay doomam war ngaa mën a xenc alxuraan. Loola waral nag may xenc alxuraan. Xencu gi nag dëgg la, bar na fu ma jaar. Su ne koy Sëriñ Sidi, bar na fu ma jaar. Bi ma juddoo di jàng, di ma yóbbu Mbakol fu ñuy wax Kër Maseer, koy wax Sëriñ Basiru Silla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, xaar ko àjjana, moom la jàngal. Ba ma fa jógee ñëw kër Sëriñ Sidi Abdou Khadre, fa laagale ba mokkal fa, bind fa ay kaamil. Kaamil yi ma joxe ko Sëriñ Murtala ak Sëriñ Mudu Abdou Khadre ak ñeneen. Bi ma jógee foofu nag ci laa nekk jàng xam-xam ba xaw cee sori tuuti. Bi ma jógee foofu jaar naa soowu, dama fa jàngale alxuraan. Waaye avant may dem soowu sax daa jàngal kër Sëriñ Sidi, jàngal naa fa ba noppi, jógee fa dem soowu jàngale fa. Bi ma jógee foofu nag ci soowu La xalaat ne man kat damay ab sëñ daara, bëgg Alxuraan, war ko jàngale. Kon nag dama ñëw Touba sanc ko fi. Da doon sama yéene mooy su ma ñëwee Touba sanc daara ji, du ma fayu, damay jàngale te Yàlla tax. Yàlla dimbali ma nag bi ma ñëwee sanc daara ji 2013 laa ñëw Touba ci Daaru Manaan gii, àbb fi ak kër di fi jàngale, muy du doy waar, di fi jàngale ba tey jii. Waaw, jaar naa foofu. Xanaa su ñëwaatee dama am na ma leeral foofu diggante boobu.
Macha Allah, Serigne Sidi, ci leeral yi am solo. Ci année 2013 la Serigne Sidi Bousso daal di sanc li nga xam ne moo di daara alxuraan, ginnaaw bi nga xam ne jaar na ci ay béréb, daal di fay sàkku ji li nga xam ne moo di njàngum alxuraan ak li nga xam ne moo di njàngum xam-xam, daal di noppi nag daal di tànn métier mi nga xam ne mooy métier mi gën ci métier yi, muy alxuraanul karim, def ko muy métier am di jàngale alxuraanul karim ci baaxub Yàlla suñu borom mi ko ko jagleel. Macha Allah, Serigne Sidi, ginnaaw bi nga xam ne laaj nañ la loolu, ñuy laaj rek ginnaaw 2013 bi nga xam ne sanc nga li nga xam ne moo di daara ci fii ci Touba Mbacké, wax nga ne da nga àbb li nga xam ne moo di kër, moo di ndoorteel ubbil daaray Serigne Sidi Bousso di daaray Mafatihul Bichri. Serigne Sidi, ndax ci kër googu nga àbboon ci nga nekk ba léegi si, wala depuis 2013, wala jóge nga ci kër googu noonu, am nga daara ji nga xam ne yaa ko fàggul sa bopp?
Kay soxna si, maa ngi nuyu baax. Waaw, daara ji bi ma ñëwee 2013 daa am kër gu ma àbboon, ñu àll ma ko, ma fay jàngale. Waaye bi ma fay jàngalee, ndeysaan, ba mu yàgg rek, benn waay bu am yéene ñu fekk ma fa. Yàlla dogal ñu xamante diggante bu gàtt, motu sax 4 weer. Bi ma gisee gis may jàngale, moo xam samay mbokk, samay mag, moo xam leen ku ñuy wax Alaaji Abib Guèye, ci la ñëw gis barab bii ma nekk nii, bi ñu toog nii, di ko ñaan Yàlla guddal fan loolu mu Alaaji Abib Guèye def ko xew li bari. Mu ñëw, ñu ànd, mu ne ma wëral pàkk bu ma jëndal la ko. Waaw, moom xoolu xool jënd ko, ma ne wëral, ma wër ba gis fii ma xam ne soriwu ma ko boobu, fi ma nekk ko soriwul fii, ñoo dend. Ma wër ba gis bii, mu jëndal ma ko ci 3 millions 600 la ko jëndee. Waaw, kooku nag Alaaji Abib Guèye moo ko jënd. Léegi nag barab bi ci sama loxo la nekk. Waaw, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi mu ko jëndee itam taxu mu jënd ko bàyyi. Tabax bii lu bari lépp man ne moo ko def. Tabax bii nga gis nii, daara ji ni mel, ku ñëw xem daara ji moom moo ko def, moo tabax daara ji. Lépp lu fi nekk rek daanaka moom moo ko def, lépp mën na ne moo ko def, mu Alaaji Abib Guèye. Kon daara ji, daara ji Mafatihul Bichri, moom moo nekk fii Daaru Manaan.
Macha Allah, Serigne Sidi Bousso, ci yuyu leeral yi am solo. El Hadji Ibou Guèye, bala ñoo continuer dañ koy daal di ñaanal, ndax waaye alxuraan la, yàlla na Yàlla wàcce barkeb alxuraan ci kawam, daal di koy may xéewal yu yokk ba lii mu defal daara mu defal ko yeneen i daara yu bëree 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 bëri, barke alxuraan. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, te Yàlla guddal fanam te wéral cëram, te daal di def ci ñeneen ñi rek ñu am xelam def lu mel nii mu def, ndax bokk na ci li nga xam ne dafay jëmale daara kanam. Macha Allah, Serigne Sidi, ginnaaw bi nga xam ne nag Serigne Sidi defal nañ la lu mel nii, nga daal di continuer rek di jàngale li nga xam ne moo di alxuraanul karim. Serigne Sidi, ci jamono bi nga xam ne yaa ngi door li nga xam ne moo di daara gi, ndongo yi takku woon nañ wala takku wuñ woon, ak àbb li nga xam ne moo di kër ni mu méttee di jàngale te Yàlla tax, yan jànkonte, yan jafe-jafe nga doon jànkonte ci njëlbeen nag li nga xam ne moo di door li nga xam ne moo di daara ji?
Waaw soxna si, foofu moom dama dinaa xaw a reetu, ndax maanaam daara ji moom dama àbbee kër di fa nekk di ñëw. Bi ma ñëwee Daaru Manaan gii day fee ñëw, ndax booba dama xalaat def daara. Sama nijaay, ma am ko sama benn doomu nijaay boo xam ne damaa yóbbu këram, ne ma kër gi daal aal, am na ñaari néeg, am na mbaar. Bi wax sama nijaay, sama nijaay ne ma déedéet, demal, demal, demal Daaru Manaan ci kër Cheikh Sakho googu. Bi fi ñëwee nag, toog naa fi ay weer yu bëree bëri yoo xam ne benn donga, ay weer yu bari yoo xam ne maa ngi xëy si boobu damaa jàng ñibbi, daa jógee jumaa ja ñëw fii. Toog na fi ay weer yu bëree bëree bëri yoo xam ne ëmb benn donga, benn donga ëmb ko, ndax koñ boo xam ne ñëw kenn xamu la, bu fay ki daal day xaw de war, nga xam ne métti woon na lool moom. Wax Yàlla, am loo xam ne du ma ko wax ci kii, waaye ñi nga xam ne ñoo ma xam te dund ak man xam nañ jafe-jafe ya. Jafe-jafe ya métti woon na lool, waaye alhamdulilah rabbil alamin. Léegi nag moom tubaarkàlla, daara ji moom fi ne dañoo dem ba baare daara ji fi ne ba nga xam ne maa nit ñi bëgg dugg mënuñu dugg. Kon nag lu baax moom mel noonu, lu baax nga xëy xëy mu jug yomb moom amut, amut. Lu baax loo xam ne da ngay jug rek mu yomb, loolu seetaat ko bu baax. Lu baax moom day ànd jafe-jafe, ngay muñ di muñ di muñ ba xëy mu sotti. Waaw, fi ne nag alhamdulilah, donte ba na ma ko am bëggee amee ma ko dëgg-dëgg, waaye maa ngi sant Yàlla moom, maa ngi sant baax ci daara ji, wax dëgg Yàlla, ndax daara ji tubaarkàlla ñu ngi sant baax.
Sëriñ Sidi Bousso, ci yuy leeral yi am solo lool, tarkalla rek la ñuy daal di wax, ndax di door li nga xam ne moo di daara, di jugee jumaa ja ba Daarul Marnaan, bis bi Yàlla sàkk te amoo benn ndongo, doy na waar lool. Waaye nag lu baax rek mooy li am solo, comme ni nga ko waxee, te ku nekkal suñu borom rek mu daal di lay nekkal. Yàlla na Yàlla gën a barkeel liggéey bi, barakatal alxuraanul karim mi taxoon nga doon jëf ba Yàlla eggale ko fii nga xam ne fi la egg. Sëñ Sidi, ba tey rek ñuy laaj Sëriñ Sidi Bousso, ginnaaw bi nga xam ne loolu daal dinay am fi mu toll nii, tarkalla macha Allah, gis nga taaliba yi suñ borom indi na leen fi, ba dangaa wax ne sax dangaa baare li nga xam ne moo di daara ji. Sëñ Sidi, ndax dangaa continuer ci njàngale moom nga xam ne moom nga dooroon, nga xam ne danga ne dangay jàngale te Yàlla rek tax, amut ak payoor, donte ne alxuraanul karim kenn mënu kaa fay, waaye nag du tey rek ñuy waslonte ak yow ak yow sëriñ daara bi, ndax Sëñ Sidi mi ngi fayeeku ci ndongo yi wala daaray cosaan rek la continuer di yor, wala comme léegi niñ koy defee rek daaray internat yi niñ ko xewalee, ndax Sëñ Sidi bokk na ci ñiy ubbi daaray internat wala bokku ci?
Waaw, daara ji moom, daara ji ni ma mën a waxee, daara cosaan la. Na ma tàmbalee woon, ba ma tàmbali sax damay fayu ba ma tàmbali, ndaxte dama programme woon def ngir Yàlla, waaye dama ne su ma ko defee suba daara ji fees ba ëpp, organisation bi nga bëgg du am boobaa. Moo tax bi ma tàmbalee fayu, ndax nga mën a organiser li nga bëgg a def, li nga bëgg a def, ndax su xale yëpp xëy xëy ñëw daara ji fees dell, sama njàng mi du baax. Waaye ma tàmbali xaw koo tara lool, njàng mi di defar defar ba defar gone yi, ba nga xam ne gone yi fi jiitu moom defaru nañ, ku jotab seen ginnaaw, ma doo di bàyyi fayu gi nag. Wax Yàlla fi ne fayu ma benn dërëm. Waaw, daara ji mu ngi dox, fayu ma benn dërëm. Waaw, te daara ji fi ne lay wax léegi da baare nañ dongo yi ba yàgg, donte am na lu Yàlla defoon sax bi ma demee ba baare, am daara ji nekk sama wet, ma wut benn waaye teg ko fa, nga xam ku ñëw fa laa ko yebal sax. Am na daara joo xam ne fi ne mu ngi sama wet, ku ñëw fa laa ko yebal. Waaw, ku ñëw ma yebal ko fa, ndax daa fees te ñu bari yaakaar am ci man yaakaar. Waaw, moo tax ku ñëw rek ma ne ko demal foofa, ku ñëw foofa laa ko yebal. Yàlla fi ne baare na moom, waaye tubarkàlla. Xanaa laaj bi dama ci am lu ma bàyyi, wax xam naa lu ñëwaat nga leer ko rek.
Xaat ba tey rek, ndax mbégte daal lañ fi am, donte ne ñu ngi door li nga xam ne moo di émission bi, waaye liñ fi jot a dégg rek daal dinay fees dell ci suñu biir xol. Tarkalla rek la ñuy daal di wax Sëñ Sidi. Ba tey rek ñuy laajte njàngaleem alxuraan bi nga xam ne yaa ngi koy jàngale, daaray cosaan la, fayeekuwuloo ndongo yi, ci yan anam nga leen yor ak njàngale mi naka la Sëñ Sidi di doxale ak moom, ndax dem na ba nga xam ne baare nga, kon su li nga baare moom yaakaar naa lim bi moo dem ba nar laa ëpp doole tax nga baare ka ci dundu, wàllum dundu, ndax waajur xale yi ñooy indi li nga xam ne moo dund bi, wala Sëñ Sidi moom mooy jëf te Yàlla rek tax comme ni mu leen jàngale te Yàlla rek tax, wala ndongo yi dañuy génn di yelwaani comme ni daara baaxoo di def ci ndongo yi?
Waaw, li may wax foofu mooy daara moom daa am noo bàyyi woon daara moom yëpp baax, internat bi baax, yëpp baax na, internat, daara cosaan, yëpp daara la, ñëpp alxuraan lañuy jàngale. Waaw, daara cosaan moo fi njëkk, daara ju njalaan moo fi njëkk, ginnaaw bi la internat ñëw, waaye yëpp a baax war Yàlla, ndax yëpp dañuy jàng alxuraan, te jàng alxuraan, alxuraan bu sell bu set lañuy jàng. Waaw, daara ji nag jamono yi jàll moom dewu ñelwaani, ndax li xewoon ci jamono ji, dewu ñelwaani benn, du ñelwaani ndékki, du ñelwaani añ, du ñelwaani reer, même koor gi dewuñu ko def tim, ndaka jekk ko dewu ñelwaani, ndax méttiwaay yelwaan ci jamono ji ak at yi yëpp dewu ñelwaani koor, ñi xam ne ñoo daan fexe ba ñuy dund ci koor gi yëpp. Waaye Yàlla dimbale nag man moom jamono ñu ngi yelwaani, jamono ñu ngi toll ñu ngi yelwaani, waaye am naa ñoo xam ne nii mooy saa mbokk ñoo xam ne nii saa suñ bañee yelwaan ñoom ñoo jàpp. Su ma nee xale yelwaani wun, ñoom ñooy fexe ba indi ak dund, li ci war lépp ñoo koy def. Waaw, am naa samay xarit ak samay mbokk yoo xam ne moom su ma nee woon tey jii nii xëy suba xale yi bàyyi na yelwaani, ñu taxaw dund bi yónnee ko, li ci war lépp ñu def ko. Waaw, am naa ay xale yu def ñu mel noonu, ñooñu ñëpp nag maa leen sant, di la ñaan, di la ñaan bu baax, Yàlla defal ay xéwal yu bari, ndax wax dëgg Yàlla daa am ñoo xam ne da bëgg alxuraan, da bëgg alxuraan lool. Waaw, ma xam ne ñooñu day aji sax, maanaam léeg-léeg ma woo doo ngeen ñaanal leen diw, ndax bëgg alxuraan gi, bëgg alxuraan, bu bëgg alxuraan topp loo daara ji moom des lay ñaanal bu baax, day fàttaliku. Waaw, kon daara ji moom daara ngir Yàlla la, daara ji nu yelwaane la. Waaye nag su Yàlla dogal ñu amul dund, am lépp, ñu bàyyi yelwaan. Su Yàlla dogal ñu mën ko suñu bopp, ñu mën ko suñu bopp, man leen joxe dépasse, añ ak reer, ndékki, dañuy bàyyi yelwaan, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañuy bàyyi yelwaan moom, te bëgg naa ko incha Allah. Waaw, bëgg naa ko moom, maa ngi ci xalaat, Waaw, man ci xale wax Yàlla.
Macha Allah, Serigne Sidi, ci yuy leeral am na solo lool. Macha Allah, dañuy daal di ñaanal rek ñi nga xam ne ñooy ñi jàpp ci ndongo yi ba comme ni nga ko bëggee du mu ni amee rek, alhamdulilah. Rek la ñuy daal di wax, yal na Yàlla gën a barkeel li nga xam ne moo di daaray alxuraan yëpp rek ci biir réew mi ak si bitim réew yëpp. Serigne Sidi Bousso, ba tey rek ñu continuer di laaj ci Serigne Sidi Bousso li nga xamante ne nii ci wàllum li nga xam ne moo di njàngale mi, ci yan waxtu la Serigne Sidi di jàngal ñi nga xam ne moo di ndongo yi, ndax am na ki nga xam ne Serigne Sidi jël na ko mu koy dimbale ci wàllum ndongo yi, benn jàngalekat la wala ñaari jàngalekat, wala Serigne Sidi dafa jël ci ndongo yi nga xam ne doon na leen doon mi ngi leen di jàngal alxuraan ci?
Waaw, donc waaw, daara ji moom am na ñu ci jàpp, ay sëñ daara yoo xam ne ñu daara jàngale. Xanaa laaj bi daa am lu ma njëkk lu ma fàttewaat ci kii, waaye mujj bi mooy waaw, man maa ngi jàngale, maa ngi daara jàngale, damaa ngi ay élèves di jàngale. Lu tee ma dama ko ànd ak ñoom, ndaxte ab sëñ daara moom su fekkee da ko bëgg moom daa war a jàngale fu mu toll, war ko bàyyi suñ daara yi, war ko bàyyi ñi mu jël, ndax su boobaa suñ bàyyee rek moom problème. Man damay jàngale ba léegi, ci classe bi laa génne nii, ci classe bi laa génne toog fii damay jàngale. Jël naa suñ daara nag, jël naa suñ daara boo xam ne nii ñett lan woon, ñaar ñi dem, ñaar ñi nekk ñu fi woon, ñaar ñi dama leen jël ñu jàngale. Keneen ki fi la mokkale, keneen ki fi la mokkale, mu doon ñett ñu may jàngaleel, ma leen jox dara, ñoom ñëpp dama jox dara, waaye kenn ki nag moo ko yeewi, maa yeewi ko mu des ñaar. Fii ni bëgg naa keneen nag, bëgg naa beneen suñ daara, bëgg naa beneen, ndaxte dongo yi li fi nekk mën leen 100, xam nga ñett suñ daara ci da ci néew, bëgg naa keneen ko jàpp. Waaw, waxtu jàngale bi, waaw, waxtu jàngale bi danga ko laaj. Waxtu jàngale bi ñun moom 5 heures lañu yeewu, suñu yeewu 5 jàng, xale yi suñu julee fajar ba noppi am ñoo xam ne dañu mokkal wàcc, ñi mokkal la ne continuer moom um wàcc, donte mokkaloo ba 8 heures ba 9 heures da ngay continuer. Waaw, waaye ñi mokkal la ñuy wàcc moom, suñu wàccee ba 8 heures, 8 heures zéro dañuy dugg si. 8 heures moom ñi jàng ñi beeg ñëpp dañuy dugg si, amul duñ bàyyi kenn, ndaxte dama sartante woon ak parents d'élèves ne leen ginnaaw école nasaraan dama fonk heure bi, ku nekk daa war fonk heure, daa war daara daa war fonk heure bi. Nga xam ne dañoo baaxoo sax fii ne su 8 heures, su 8 heures 15 jotee xale bi jàng si wala 8 heures 10 na koy dàq, na koy dàq, waaw, ba ngoon, waaw, ba ñu ñëwaat. Su fekkee xale bu ndaw la nga xam ne moo tappale, ñu fexe ba yar ko. Waaw, heure bu leen dugg si, suñ jàngee ba midi wala midi demi, une heure daal zéro ñu génn daara ji. Une heure zéro moom xale yi di génn daara ji. Waaw, ñëpp a génn, ñi yelwaan yelwaan, ñi nga xam ne day ñibbi ñibbi. Waaw, daa ñoo xam ne jàng wàcc ñibbi, ñoo ñëpp heure 8 heures lañuy dugg. Waaw, bokkut ñi nga xam ne jàng fay, ñi nga jàng fay moom ñu féet daara ji. Su dee ba 3 heures ñu dugg si waat, 3 heures zéro ñëpp dugg si waat, ñi jàng ñibbeeg ñi féet daara ñëpp jàng nekk fi. Su nekkee ba 5 heures ba 5 heures demi ñu wàcc ñibbi. Waaw, su marax jotee ñu ñëwaat, ñu jàng ñibbi, su marax dañuy ñëwaat jàng si. Suñu jàngee marax ba ginnaaw gee ñu wàcc ñoom tam. Waaw, bu suba jàmm su fekkee gone yalaan yalaani suñu fajaree ñu jàngaat. Noonu la programme bi. Waaw, noonu moo seen programme jàng moom. Waaw, ki waaye nag loolu nag teewul ku mokkalul moom fi ngay des. Waaw, moo xam ne nga jàng ñibbi, moo xam ne fi daara ji, ku mokkalul moom doo dem moom. Waaw, moom xam na ne sax ku mokkaloo gis sa doom, nee na képp ku toog ba une heure gis sa doom wala une heure demi, xam ne daa mokkalul, war ngaa ñëw daal laaj lu war lu tax ñun daa mokkalul wala daa tax daa jàdd fenn. Waaw, loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel ci mbokk yi bu baax war Yàlla.
Serigne Sidi Bousso, loolu yëpp ci bëgg rek alxuraan daal di tàbbi ci dënnab ki nga xam ne moo di ndongo daara bi, macha Allah. Te it dañuy wax rek ne bépp ndongo daara wala bépp sëriñ daara ñàkkul ne am nga bis bi nga xamante ne nii dañu nga wala fanne nga ndax ñàkk a mokkal li nga xam ne moo di sa bind wala sa nafar, macha Allah. Waaye rek lépp tawféex yi alxuraan rek la lay jural, macha Allah. Serigne Sidi, lu am solo la, yal na Yàlla gën a naam xele xale yi ba ñu mokkal li nga xam ne moo di bindee ak nafar yi ba daal di mokkal li nga xam ne moo di kaamilab alxuraan bi. Ci loolu rek la ñuy daal di tënku Serigne Sidi di laaj ci ginnaaw bi nga xam ne lu mat lu doy ni 100 xale wala lu tolloog limab 100 xale ñu ngi ci biir daara ji nga xam ne moo di daara yi Mafatihul Bichri di fi sàkku li nga xam ne moo di njàngum alxuraan, di ay soxna ak ay góor Yàlla. Serigne Sidi, ndax mën nañu xam ñaata ci ab lim ñoo fi jot a mokkal li nga xam ne moo di alxuraanu karim, wala ñan ñoo fi jot a wàcc li nga xam ne moo di kaamil, wala ndax am na ab lim bi nga xam ne jot nañ fi bind kaamil ci mbokki góor Yàlla wala mbokki soxna yi?
Waaw, loolu de moo xam lim bu ndaw la moom, ñi mokkal moom lim bu ndaw a ndaw la wax Yàlla. Suñ daara ba sañoon moom chaque année da ngay mokkal yu baree baree bari.
Waaye nag daara bi mu sosoo léegi di fi mokkal, yaakaar naa mu ngi toll juróom-ñeent nit. Juróom-ñeent nit. Juróom-ñeent ñaar ñoo ci bind kaamil, ñaar ñoo ci bind kaamil. Ñi ci des moom ba mokkal lan dem. Ñu ci bari xam nga am ñoo xam seen doom bala ñoo mokkal ñu commencé koo laaj. Waaw, su commencé mokkal rek, su commencé wàcc rek ñu commencé koo laaj. Léegi nag day am ñoo xam ne moom da nga am ñoom yaakaar ne leen mu dem. Am na dongo yoo xam ne moom seen bàyyi waxee ne day dem, dana déedéet, may ma feeg si juróom benn weer wala feeg nangam mu mokkal. Am na ñoo xam ne moom mokkal leen dem moom. Waaye am na ñoo xam ne mokkal ñu ngi fi, ndax année yëpp jàll yëpp dama naan danaan tari. Ren leen tariwut, waaye tariwut alxuraan, waaye at yi jàll yëpp yaakaar naa maa fàtte ban année la, waaye booba léegi ñu ngi tari. Am naa ne boo xam ne ñaari tari, ñaari ñooñu nag njëkk a tari moom bind nañ kaamil, bind kenn ki bind ñaari kaamil, kenn ki bind benn kaamil. Ñaari njëkk a tari dana bind ñaari kaamil, kenn ki bind benn. Ñi ci toppaat nag am na boo xam benn tari, am na boo xam ñaari tari. Waaye at mi jàll moom ñeent ñoo tari, ñeent. Waaw, ren moom amu defaguma ko, dama ne man saa su ni mokkal laa tari, waaye su mokkalul du ma tari. Léegi nag daa am ñu fi wàcc ñu baree bari nag, ñu laa bëgg a xool feeg déwén, xam naa ne mën naa ñu bari mokkal ci incha allah. Waaw, feeg déwén mu yaakaar naa lim bi li waaw di lim bi ñu mokkal neuf la, ñu neuf. Waaw, juróom-ñeent nit ñi wàcc moom bari nañ moom, ñu wàcc moom fi ne xamuma ko moom. Waaw, instant bi moom bari na lool moom. Waaw, bari na lool. Xam naa ne yaakaar naa war a mat fukk nangam wala 15, te ñooñu bëgg na génn wàll gi mokkal bara su déwénee. Waaw, loolu daal lañ bëgg incha allah bi. Waaw, ñu mokkal moom tubaarka, ñu wàcc moom tubaarkaal bari nañ moom. Waaw, su fekkee seen waajur jël leen daal moom, léeg-léeg nga dem ba ma wàcce nag sa waajur jël leen, ndax bari na jigéen ñoo xam ne suñu wàccee rek seen yaay jël leen. Waaw, suñu leen jëlu moom incha allah dinañ fas yéene mokkal moom.
Waar macha allah, ci foofu rek la ñuy daal di duggaat, ndax waajur yi nag daal jàmbaar lañ lool ci li nga xam ne moo di njàngalam xale yi, waaye nag dafa am ñu nga xam ne daal dese na, ndax yor sa doom di ko jàngaloo alxuraan muy jàngale ba toll ci mokkal ak bañ a mokkal rek nga daal di ñëw laaj ko ñu jox la ko, loolu dafay nekk li nga xam ne luy gàllankoor njàng ki nga xam ne moo di sëriñ daara bi la, ndax su amoon am na yéene xale bi mokkal li nga xam ne moo di alxuraan, waaye dana gàllankoor itam ki nga xam ne moo di xale bi, ndax mën na dem ba fàtte li nga xam ne moom la gëtoon jàng, ndax gëtukaa mokkal. Kon loolu na ci waajur di bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa siñ si dañuy dagg, dañuy daal di dagg rek daal di dem rési def suñu publicité, daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di émission bi.
والتقنا سر النصارى وسر إبليس وكل سجود والجن والدجال في سوداني.
Ahlan wa sahlan waa Touba Mbàkke, dal leen ak jàmm ci maktabatul Touba Daarul Saam. Maktabatul Touba Daarul Saam mi ngi fii ci Touba Daarul Xuddoos, dende ak kër Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, janoo ak bassin wu Sëriñ Murtada Mbàkke. Maktabatul Touba Daarul Saam, ay ndaw yu mucc ayib te man seen liggéey, ñu xarañ lool te ànd ak yar ak teggin ñoo fa nekk ci njiital Baay Sëriñ Lay. Baay Sëriñ Lay, boo fa demee dana la dalal, dana la gàttandu, teeru la moom ña nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Seen secrétaire di Sëriñ Mbàkke Jóob, ñoom nag ñu mën li ñuy def lañ. Danañ di wecceeku li nga xam ne moo di ay téere, ba ca jiitu mooy téere alxuraanul karim mi nga xam ne moom mooy ndeyu téere yi, xulumul alxuraan, tafsirul xuraan, ak li nga xam ne moo di hadis, xulumul hadis, fiq ak li nga xam ne moo di tawhid, xulumul fiq ak li nga xam ne moo di tasawuf ak li nga xam ne itam moo di siira. Ñoom nag dinañ di wecceeku li nga xam ne moo di taarix, di taarixul diine, luqatal arabiya, français wala anglais, lépp lu ngeen ci itteewoon rek su ngeen demee da ngeen ko fa fekk. Katabal madrasata tamit fàttewuñu ko benn yoon. Yéen sëriñ daara yi ak ndongo daara yi, maktabatul Touba Daarul Saam fàttewuñu leen benn yoon, ndax lépp li nga xam ne dafa soxal ci biir daara rek ma nga fa, li tàmbalee ci àlliwa ba ci daa ak li nga xam ne moo di xalima, su ngeen demee da ngeen ko fekk foofu ci maktabatul Touba Daarul Saam. Waa maktabatul Touba Daarul Saam yemuñu foofu, danañ di jaay li nga xam ne moo di ay parfum, moo xam xeetu parfum boo bëgg rek te am classe, soo demee danga ko fa fekk ma nga fa. Waaye fàttewuñu itam li nga xam ne moo di ay jàllaabi, li nga xam ne moo di kurus ak sijjaada ba ci mbaxana ak li nga xam ne moo di dàllu marakis, boo demee danga ko fekk ci biir maktabatul Touba Daarul Saam. Am nañ itam li nga xam ne moo di ay kaamilu barkeelu. Kaamilu barkeelu yi nag am na fa kaamil bi ñuy wax kaamilu tunus, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ibnu Sëriñ Sohibu Mbàkke. Su ngeen demee itam da ngeen fa fekk ki nga kaamilu ki ñuy wax Sëriñ Hamidou Lo, da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Jaxate, da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Mbàkke ak kaamilu Daaru Minam ak kaamilu Sëriñ Malick Basin Si ak yeneeni kaamil yi nga xam ne ma nga foofu. Su ngeen demee ci biir maktabatul Touba Daarul Saam da ngeen ko fa fekk.
Waa Maktabatul Touba Daaru Saam bàyyi wuñ dara ci li nga xam ne moom lañ doon uti ji fee nga xamante ne ni moo di ci réew arab yi ci téere xam-xam yi. Su ngeen demee rek foofu da ngeen fa fekk bépp téere rek bu ngeen soxla tam ñor leen, da ngeen ko fekk foofu te dinañ leen ko jaay ki njëg bu yomb te xéewale lool. Ku bëgg a jokkoo ak waa Maktabatul Touba Daaru Saam, mën nga leen woo ci numéro téléphone yi ci 77 233 20 24 39, 76 673 12 83 wala ci 76 661 09 19. Ak waa Maktabatul Touba Daaru Saam, xam-xam yokku na ba faaw ci biir diwaanu Touba.
للبر والتقوى بجاه ناسعي وصلي أزكى صلاة دافئة هنا وباء من جراد مانع.
Waaw kay, ngeen gis suñu maktabatu Touba Daaru Sam bu yanj boobu ak seen téere xasaayid yu am solo yi nga xamante ne ak bépp téere bi nga xam ne rek itteewoo nga ko. Yéen ñi nga xam ne yéen la téere xam-xam yi daal di ñor rek, ngeen gis lu am solo li nga xam ne rek wan nañ leen ko ci. Képp ku ko soxla rek, yoon bi mi ngi noonu, mën ngeen faa dem uti ko ci biir maktabatu Touba Daaru Sam. Ay ndaw ñu xarañ yu nga xam ne ñu mën seen liggéey ñoo fa nekk, danañ leen defal li nga xam ne moom lañ bëgg. Kon bu ko defee rek, Serigne Bassirou Seck, dañ lay daal di jox rek nga tari ñu leen ci ay aya alquranul karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Incha Allah, sadaxallaahu lancim. Serigne Bassirou Seck, ci alxuraan ju sell ju nga xam ne taril nga ñu ko fi rek ci biir émission bi nga xam ne moo di émission Ndongo Daara yi. Tarkal la, yàlla na Yàlla barkeel la, def la magu diine, magu islam, mag bu am ñoom. Fa baarakallaahu rek la ñuy daal di wax. Serigne Sidi, am na solo lool. Xam naa rek ñu ngi ci ketal li nga xam ne moo di émission bi. Serigne Sidi Bousso, dañ lay daal di jox rek nga daal laataa nag ñu tëj, ñi laaj la benn laaj bi nga xamante ne ni laaj boo xam ne buy reetaanloo sëriñ daara yi, waaye loo xam ne day jëriñ donga daara yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel te bëgg a nekk ay sëriñ daara ëllëg. Sëñ Sidi, laaj bi nag moo di: Sëñ Sidi, lan la daaray alxuraan def ci yow ak lan nga njukkalee li nga xam ne moo di daaray alxuraan?
Daara alxuraan moom, li def ci man moom lu rëy la moom, wax Yàlla, lu rëy rëy la def ci man. Maa jikko ji rek moo tax ma gën ko bëgg. Maanaam danoo war a fexe ba roy ci Sëriñ Tuubaa jikko yi mu yor, muy jikko Sëriñ daara, roy ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam jikko yu baax yi mu yor, suñ mag ñu baax ñi di jàngal jikko yu baax ñu yor. Ndax man ka ma daan jàngal day ko baax, ndeysaan, suñu Basiru Si la, Yàlla Yàlla jégal ko, yërëm ko, day ko baax lool, ko mën a yare. Yooyu moo tax maanaam jikko ju baax jooju ngay yor moo tax donga moo tax dongay sawar a jàngale ji. Yërmande ji ngay yor suñu daara, yërmande ji ngay yor, yërmande ji moo tax xale yi bëgg jàngale, bëgg Alxuraan gi ngay bëgg Alxuraan moo tax xale yi bëgg jàngale ji. Waaye su fekkee yow da ngaa nekk daara ji, bëggu Alxuraan ji, bëggoo nit ñu baax ñi, yoru jikko yu baax, suba xale yi dañuy sib Alxuraan, nga koy bañ. Moo tax suñu daara dafa war a am jikko ju baax ju mu yor, ju rafet, nekk roykaay, maanaam mën a yare lool, mën a communication xale yi, am ci ñoom yërmande lool. Moo tax xale bi soo ko bàyyee mun bëgg a nekk suñu daara, ndax dañuy bari koo xam ne dafa jaar daara, coono yi fa jànkuteel moo tax mu bañ daara, nga xam du nangoo jàngale sax, nga xam ne maanaam alxuraan sax jàng du ko def, du nangoo jàngale. Nga xale boo xam ne su jógee daara ja bàyyi na jàng, ndax li ko waral mooy daara ja coono yi fa daj, suñu daara yërëmu ko, kenn yërëmu ko, mu jàng fa ay coono yu métti métti. Loolu nag suñu daara bu nekk war naa bàyyi xel ne xale bi nawle la, dana koo jox, nga war am loo def ci moom. La nga ko def ci moom day jeex mu dem, ëllëg nga war dajeeg moom. Su ko defee loo xam ne waru koo def, Ëllëg fu ñu dajee loolu njëkk xalaat. Soo dajee moom fu ñu jàkkaarloo rek loolu njëkk xalaat mooy lu waaw mooy lu nga ko def. Moo tax def ak moom lu baax, yar ko, jàngal ko, yedd ko, lu am solo la, lu am solo. Donte xale mokkul sa alxuraan sax, su fi jógee dina bàyyi xel daara ji. Day koo xam ne day jóge daara ja, du fa bëgg jaarati, du bëgg jaar daara ji, ndax li ko waral mooy coono yi fa jànkoteel. Suñ daara da nga ko wan. Loolu nag suñ daara bu nekk war naa bàyyi xel ne alxuraan jii nii Yàlla moo ko wàccee, sàmm lañu ko, ñu war ko sàmm. Suñ daara yi ginnaaw ñoo gën ci nit ñi, gën ci nit ñi daa war a wane royukaay, daa war a wane ay yoon. Waaye yaa gën ci nit ñi ngay wane safaan, kooku wax Yàlla doy na waar lool. Waaw, kon nañ góorgóorlu ñu suñ daara yi te xam ne wax ji lu mu bari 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 bari, lu metti metti metti, nañ toog ci daara yi. Yàlla moo ñu yor, kenn mu ñoo yor, Yàlla moo ñu yor, kenn mu ñoo yor, Yàllaa ñu yor, Yàllaa ñu jox lépp. Ku ci nekk ci la nga war nekk di jàngal lu jël yomb, bañ a sàkku ji lenn, bañ a dem fenn, nekk Alxuraan ji. Alxuraan ji mën na lépp, Alxuraan ji mën na lépp. Kon ay dongo di leen jàngal, Yàlla mooy sa wërsëg. Kon nan góorgóorlu ci daara ji bu baax a baax.
Sëriñ Sidi, comme niñ ko waxee rek, dana reeloo sëriñ daara bi nga xam ne moom moo xam daara, waaye nag njëriñ la ci ndongob daara bi nga xamante ne nii moom moo toll ci jàng ak fas yéene nekk li nga xam ne moo di sëriñ ab daara ëllëg su noppee ci li nga xam ne moo di am njàngam. Tarkalla Sëriñ Sidi, ñu war cee jàngat lu bëree bëree bëri rek ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko. Yal na Yàlla barke leen yéen sëriñ daara yi, gën leen a jàppale ci li nga xam ne moo di seen métier, di métier am alquranul karim mi nga xam ne mooy métier mi nga xam ne moo gën ci métier yi rek, comme niñ koy faral di waxee rek bis bu Yàlla sàkk, ndax ñun amuñu seen fay, ñun ñi nga xam ne nga di ndongo daara yi. Kon Yàlla nañ Yàlla rek lañ leen di bàyyil mu fayal ñu leen ngën gi rafetu fay, barke alquranul karimul kitaab. Kon xam naa su ko defee rek, Sëriñ Sidi, dañ lay daal di jox rek nga daal di indi sa kàddu yu mujj yi nga xamante ne nii moo di sa kàddu yu mujj ci biir émission ndongo daara.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa wér-wér, sant kilifa yu baax yi fi nekk yëpp, di sant waa site bi, ndax lii moom mosu fi am. Te wax dëgg Yàlla man tamit xam naa ne yàgg nañ ko bëgg ñoom, waaye ay yoon waaj nañ ko amut. Man na damaa xaw a ragal yi lool, waaw, dama ko xaw a ragal lool. Daanaka man li ma ko def bëriwut, maa ngi ko def wax ci ay rajo ak ay télé ak ay yu mel noonu. Moom wax Yàlla moom dama ko baaxawut. Waaw, maa ngi daara ji rek. Xam naa ne li may wax mooy daara ji moom, li may joxe, li may lancé appel mooy daara ji dafa xat, daa fees. Am naa yéene jeneen daara, am naa pàkk bi, am naa plan bi fi ne maa ngi cey wàcc, ndax daara mu su feesee ba xat da ngaa war wuti jeneen. Kon li may wax mooy, li may bëgg wax mooy képp koo xam ne da nga liggéeyal Yàlla, daara jaa ngi nii Daaru Manaan, fi jàkkaar armée Daaru Manaan yi, Touba Daaru Manaan, jàkkaar armée yi. Waaw, Sidi Mokhtar Bousso, ku ñëw laaj man nga ñu wan la ko. Waaw, daara ji nag képp ku bëgg a defal nag, ñu ngi seen ñu ngi tàllal loxo. Waaw, Yàlla nañu yaakaar nag, ndax lépp Yàlla la. Waaye Yàlla moo yombat ay nit ne leen dem leen liggéeyal Yàlla. Kon képp ku bëgg a liggéeyal Yàlla, ñu ngi lay woo fii, ñu ngi lay woo. Woo gi nag dafa am daara ju bëgg a tabax. Ah, xam naa ne moom daara ju Yàlla ju kii lay nekk, ju moderne lay nekk. Waaw, moo tax ñu ngi lancé appel képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal Yàlla, nga ñëw fii daara ji nag. Waaw, soo aji jox numéro téléphone, jox numéro téléphone bi. Waaw, numéro téléphone bi 77 la, 648 13 11. Waaw, 77 648 13 11. Loo bëgg a liggéey Yàlla rek, soo ñëwee fi ñu wan la liggéey Yàlla. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax, di sant ñëpp rek, wax Yàlla, di rafetlu émission Ndongo Daara, nuyu Ndongo Daara yi, di ñaan Ndongo Daara yi nag Yàlla ubbi seen xel, ubbi seen xel, te ñuy def ak mokkal, te mokkal yomb ci ñoom, te loo mokkal bañ ko fàtte. Waaw, te ñu jëfandikoo ko nag. Waaw, maa ngi ko ñaanal ak ñaan suñu daara yëpp. Jërëjëf.
Sëriñ Sidi Bousso, ci yooyu ndénkaan yi am solo tarkalla, alhamdulilah rek la ñuy daal di wax ñun ndongo daara yi, ndax Yàlla boole nañu ay sëriñ daara yu baax a baax yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale ci bépp côté. Waaye nag di fàttale rek comme li Sëriñ Sidi wax, képp ki nga xam ne rek defal daara moo la ñor, defal Yàlla moo la ñor, kon appel bi mi ngi noonu. Dégg ngeen ni ko Sëriñ Sidi waxee rek ci daara ju nga xam ne fas na ko yéene ubbiwaat ginnaaw bi nga xam ne ubbi na daara ba mu fees, ba mu baara li nga xam ne moo di ndongo yi, jëlatut benn ndongo, mu fas yéene ubbiwaat nag beneen daara di fa jàngale li nga xam ne moo di alxuraan. Kon na ko ñëpp bàyyi xel rek, yéen ñi nga xam ne def lu baax rek moo leen ñor, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Kon xam naa dañuy daal di tëj rek li nga xam ne moo di émission bi, waaye di sant bu baax suñu sëriñ daara yi, waaye di nuyu itam suñu mbokku ndongo daara yi ak suñu xarit yeeg suñu mag yi, suñu papa yi ak suñu yaay yi nga xam ne ñuy safoo di bàyyi xel li nga xam ne moo di émission ndongo daara yi. Yéen ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex, taysiir ak tasu, defal ñu tawféex ak taysiir.
Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel, moo tax ma wéy daa.